Mbokk mi de sakko jël ci bayit bi ci xasida Achiin, bokk ci mbindam Seexuna Alxadimi radiyallahu anhu. Bayit bi moo di: Achiinu mucjamatan walkaafu warraau lirraai walbaai wa huwa albaau warraau. Mbokk yi, loolu garaaw na de. Mbokk mi, Seexul Xadim day wax ne baatub cant day jëmale naa ko ci borom bi subhanahu wa taala, ndax moom kat mooy aji baax bi. Maanaam baatub sant jël naa ko jëme ko ci borom bi subhanahu wa taala, ndax nag moom mooy ki baax. Maanaam baatub sant daal, man Ahmadul Xadim jël naa ko jëme ko ci borom bi subhanahu wa taala, ndax nag moom mooy aji baax ji. Mbokk mi, li mu jubloo wax ci bayit bi moo di: ashukru lir rabbi wa huwa al barru, ashukru lir rabbi wa huwa al barru. Lii rek mooy bayit bi. Maanaam cant daal jëmale naa ko ci borom bi subhanahu wa taala, ndax nag moom mooy aji baax ji. Lii moo di maanaawu bayit.
Li ngay xool nii ci sa xol bi la jëm, da koy yàq. Ii kii soxnaam seetaaru yaa ñeme sa borom Yàlla. La hawla wala quwwata illa billah. Yee moo ne am na ñu koy wax de, fi ñu nit ñi ñeme Yàlla. Soxna si jàmbur loo koy xoolee ba naan dafa rafet, bu ma laa ne di ko wax ci ñeneen naan moo ne kii soxnaam si rafet. Nit ñi dañ koy wax duñ ko bàyyi xel loolu. Alquran danoo tere loolu. Wa qul lil muminina yaghuddu min absarihim. Loolu dañ ko bàyyi xel. Yàlla wax lil muslimina de, lil muminin ñi àgg si daraja la iman, ñooñu la wax ne nañ damm seen gis bi. Te wallahi loo gën a damm sab gis, suñu borom Yàlla di la gën a baax ñeleen. Wallahi alladi la ilaha gayru, Yàlla xam na ko. Te loo gën a damm sab gis muy gën a bàyyi ci yow ak leer ci sa xol bi. Yàlla mbooleem li muy tere baaxut, li muy tere dara lu ci baax ci xol da ci amut. Soo bàyyee sa bët bii muy wërali sa xol bi, lu ne nga xool ko, rawatina suñu jamono ji nga xam ne appareil yéen a ngi ko yor, suñu appareil yi ngeen yor ni fu ne ngeen dugg fa. Te léegi sax dañuy envoyé loo xam ne si wax dëgg Yàlla jubluwoo ko woon, waaye dañ la ko yónnee. Ngay xool di dem rek, li ngay xool nii ci sa xol bi la jëm, da koy yàq, wallahi da koy yàq. Balaa nag koo xam ne lam xool moo ko tee jël jukki ab jukki jukkib tayam mu jàng ko. Wallahi maa la ko waatal ci Yàlla. Am na koo xam ne lim xool moo ko tee qiyaamu layli. Yàlla da ngaa defee ne li muy tere nii boo ko defee ba noppi da lay jig, du la jig de. Yow yaa xamut moo ndax zan bu waliyaasu billahi taala, maanaam baat bi dafa garaaw. Zan bu mooy bàkkaar, zan bu mooy ab geen. Fi mu toll nii ab geen bu guddee fu mu jaar dafay bàyyi jeexit. Moo tax al afu mooy luy far loo xam ne jeexit ja lay far mu jugi fa. Moo tax xanaa suñu jamono ji ñu ànd gi jégalu Yàlla rek. Da ngay xoole di xoole di xoole di xoole ba sa xol bi yàqu. Xol bi yàqu complètement. Salaatu la wax na ko. Da ngay xoolee ba sa xol bi yàqu.
Maanaam defar téere jël loolu bi boole ko xasu dara sangoo ko, loolu bokkaale la.
Ah, suñu bokkaale, suñu bokk yi dañ koy xaraamal de.
Waaw.
Sa xarit yi.
Benn waaye ci ñoom wax ma ko ndeysaan, ma ne ko waaw, d'accord naa ak yow de, waaye kon na nga xam ne alxuraan ci boppam moo mel ni lu njëkk a xërëm moo ko def.
Ah bon?
Waaw.
Comme
ma ne ko bu fekkee loolu la, na ma kon alxuraan def na ko. Ma ne ko te sax yonent bi kon def na ko. Ma ne ko yonent bi ba muy gàddaay di génn Màkka di jàng sóoratu Yaasin, lu tax muy tibb suuf? Xanaa day xërëm.
Ah, te ci la ko ëpp sa ne ko gars yi.
Waaw, ma ne ko mënul jàng Yaasin bi nii rek, Yaasin wal qur'aanil hakiim innaka laminal mursaliin ala siraatin ëpp mais defu ko, dafa tibb suuf. Lu tax muy tibb suuf? Xanaa day xërëm. Mu ni xaj ni ma xool comme ni ñu am habitude di ko def.
Amul tontu.
Ma ne ko léegi demal ci beneen bi ci des bi gën a garaaw. Ma ne ko bii nga xamante ni si day mel ni Yàllaa ko def. Mun ma waaw. Ma ne ko te Yàllaa ko def sax du mel ni melu mel ni Yàllaa ko def. Ma ne ko ci sortu Baqara boo demee waa bànni Israël ba ñu reyee nit ka. Is qataltum nafsan fa daariqum fiha wala yuxrijukum.
Mu tegtal leen nag.
Mu tegtal leen nag wa. Indi leen, dafa am ku dee ñu bëgg ko dekkil, Yàlla na ñëw dekkil ko ni ko jógal mu jóg. Pourquoi Yàlla dina indiloo ay nag?
Ñu rey nag saam.
Jël geenu Dóor ko ko.
jël geen gi dóor ko ko.
Ma ne ko Yàlla bu bëggee dekkal ku dee dafa soxla geenu nag?
Déedéet.
Léegi pourquoi Yàlla soxla geenu nag bi pour ñu dekkil waa ji? Xanaa kon day xërëm.
Ah, ci boo gàttee xel.
Parce qu'il fait partie de la nature humaine. Jur gi, béjjénu nag, geenu xar, nangam lépp lu xaraamul, maanaam nangami mbaam xuux parce que xaraam na, sàngara parce que xaraam na, waaye béjjénu nangam, xasub nangam, reenu nangam, nga boole kook baxal yow nga bind kook alxuraan takk ko wala naan ko parce que da ngaa feebar fajoo ko, mun la shirk la. Ne ko bi kay dafa gën a garaaw de, parce que yow tubaab yéefar bu gëmul Yàlla di naan sàngara du sangu sobe, du sangu set. Mu da ngaa feebar yow dem ci moom ni lëcc jox ko sa bopp, mu defar comprimé bu xamuloo lam ci def lu mu doon, yow ñu la jox ne demal nga naan ko, nga dem ni ko secc naan.
Waaw, boobu gën a garaaw de.
Ba pare nga dem ci jullit mu bind alxuraan jox la ko, ñu la boole ko reen nangam naa ko, nga ne ko loolu bokkaale la. Yow doo xool bu baax li ngay def ngir Yàlla bu fekkee ni nit la.
Ok.
Dem ci jullit, sa moroomu jullit, mu bind alxuraan boole ko reenu nangam wala xasum nangam, ñi la sangoo ko pour nga wér wala pour nga def lii wala nga tijjee ko wala naan ko, nga ne ko non, bokkaale la. D'accord, bàyyi ko fa, dem ci yéefaru tubaab bi nga xam ne moom day naan sàngara, gëmul Yàlla, du sangu set, mu defar comprimé, moom it def ca ya ko soob, yow xam lu mu doon, jox la naan ko, nga ne ko secc naan, dem tëdd nel.
May ma sama baat, maa lànk, delloo ma li ma la joxoon. Lii dafa xew. Xuja Badiane mbaraankat la moom, góor moom projet la ko jàppee. Saa yu duggee ci ab sëy, bu defee 3 weer rek mu ni fa ñukk jëkkër ja, ñaan baat, seeti keneen. Yàlla nattu ko nag mu dal ci bawol bawol bu mel ni Mbay. Bañ négocier wee, Xuja Badiane da koo laaj 3 millions, Mbay jox ko 3 millions. Ñu dem ci jàkka ja ngir takk sëy bi. Imaam bi ni leen fii 45 000 lañ fiy mayee. Ñu yëkkati 10,000 teg ko ci taabal ji, ñu may leen jabar. Ba sëy bi demee ba 3 weer, Xuja Badiane daal di ñaan baat. Mbay ni ko maa lànk, delloo ma li ma la joxoon. Xuja Badiane rocc 50 000 ci poset bi ni ko am. Mbay ni ko déet, 3 millions laa la mayoon. Xuja Badiane ni ko 3 millions yi maag say mbokk ñoo ko bokk lekk, ndax ci lañ xew. Problème ma nag daal di jóg. May laaj lan mooy atte bi. Un, Xuja Badiane am na dëgg bu ko joxee 50 000 rek, ndax moom lañ ko takkee woon ca jàkka ja, man nañ koo may baat. Deux, faaw mu delloo nag 3 millions yi.
Billahi suma billahi, Falaq ak Naas doy na ci lii may. Yàlla xam na ko. Billahi, képp koo xam ne doyloo nga ñaari saar yi, jëru ngay takk dara, jëru ngay diwoo dara. Man maa leen ko wax. Yonent Yàlla Muhammad nee na amul kenn ku muslu ba àgg ci mën a musloo lu mel na ñaari saar yi.
Loolu mooy doxaanu ahlu sunna yi. Est-ce que julli nga? Danañu waxtaan bay wax lu amut solo, ndax wax bu yàgg mën nañu waxtaan ba yàgg, mais seen xaju dëkkandoo bi li muy mbaw bëri te dëkkoo fa, yow dëkkoo fa, xaj bi mbaw lu bëri lu ci sa yoon. Mais bëgg koo téye ci ligne bi la wala mu téye la ci ligne bi, ngeen di bind di waxtaan. Mais ginaar gi barki de mil non, mais ginaar gi soxor na. Commencé di xëcc yu ñëwagul di dugal ci kanamu ndaw si nag, yoo xam ne gëmoo ci dara. Boo dee ahlu sunna nag, ndax julli nga? Waaw, te sa rakk bu jigéen newoo ko ndax julli nga? Sa jabar sax doo lijjanti julli nga. Est-ce que julli nga? Waaw, est-ce que bi ngay génn def nga say askar? Say rakk ñu ngi fi defo. Loolu mooy doxaanu ahlu sunna yi. Est-ce que julli nga? Waaw, est-ce que def nga askar? Macha Allah, taqillah, ragalal Yàlla. Waaw, noonu la gars yi di ginzee de, ahlu sunna yi noonu la ñuy ginzee de. Mbaa dem nga muhaadara ba, conférence ba? Waaw, noonu la ñuy kiyee. Bu ko defee ñoom it xale yi jigéen yi nga xam ne la ñuy labate ñu nekk ci ahlu sunna yi, ñoom it ñu commencé, ñoom it commencé make up, commencé pédicure, manicure, ba pare di ko sànni nag ay jilbaab. Bépp jigéen boo gis nga gis yii ci moom ci ahlu sunna, du yàgg day mure ko. Ku daan muuru normal dem ba léegi day sànni kol bi, ngay seen paxu baat yi, nekku na ragal Yàlla.
2012 ICAT 2, dama ne woon internet teel leen cee formé xale yi te bañ leen koo tere. Parce que doomu aadama dafa dañ kumpa, loo ko tere dana ko seeti. Mais seeti ko te fekk amul information, foofu lay amee, dañ koy détourné. Teel naa leen ko wax.
Nga ne nañ ci teel a def lu baax.
Teel leen cee def lu baax, c'est parce que danañ ci def lu bon, te bu feesee ak lu bon, nit ñi dañuy defee lu bon rek fi am. Fi ñu toll, boo ko xoolee, li ëpp ci internet presque ay gars yoo xam dañuy clashante, di kiyante, sànnente ay flèche. Loolu du mbir mi, parce que ba ci ñun jullit yi, ñun ñoo gën a échec ci internet. Parce que jullit yi ñooy saagante, ñooy xasante, ñooy werante, mais amul kenn ku am benn idée boo xam ne lu mën a développer am réew la, di ko dugal, nit ñi di ci waxtaan, ñu xool naka la ñuy fabriquer dara, nangam nangam. Jullit bi nga jàppoon ne moo la gën a ragal Yàlla sax, soo deful attention, matin, midi, soir ci internet bi lay nekk di saaga. Kooku kañ lay naafila, kañ lay jàngal Xuraan, kañ lay julli, kañ lay def waqf, kañ lay zikkër, kañ lay nangam, kañ lay nangam? Xam nga kooku déjà. Kon léegi machine bi ci boppam nekkatul ordinateur ci moom, mais machine dajjal la ci moom. Te machine dajjal, waxoon naa leen ne leen égal masiixu dajjal. Ndax machine dajjal, boo ko xoolee, neewoon nañ la dajjal bu ñëw benn bët la yor. Fi mu toll machine bi benn œil la yor, benn bët, te dafay làmb àddina. Fii nu toll, Google bi booy tàppee léegi mu yët la ko. Te dajjal bu ñëwee noonu la mbiram di demee. Machine dajjal la. Kon boo teelut a xam li nga war a xam rek, boo ci duggee machine dajjal dana la sànk. Da nga jël sa temps bépp sacrifier ko ci wax lu bon, ŋàññub julit, mbaa saaga ko, mbaa nga tam ko, di wax yoo xam ne amalu la benn njariñ. Man bu ma doxee ba dégg kuy tuddoo Sëñ Tuuba.
Ne ci internet bi sax di coow di saagante, damay xam ne déggut sëriñ bi. Boo déggee sëñ bi, da ngay sasoo sa bopp. Sasoo sa bopp, yow fexeel ba baax rek, fexeel ba jub, weddi nga tuumay sëñ bi. Waaye boo dikkee naan non non, gars yi waxuñu dëgg, te yow normal go, yow dèjà yow weddiloo sëñ bi benn tuuma, yow fexeel a normal. Keneen ka jug jaar fa ko neex nag, bàyyi koog yoonu boppam rek, ndax tegaguñ siraat ci kaw jahannama di ñu ko jéggiloo. Yàlla tegagut balance yi di peese jëf yi. Te xusnal xitaam dafa am. Am na ñoo xam ne seenu mujj mooy gën a rafet seenu njëlbeen. Fi mu toll kon kenn demagut àjjana, kenn demagut sawara ci nun ñi. Kon man du ma yóbbu kenn àjjana, du ma yóbbu kenn sawara. Damay bàyyi ba Yàlla mi sàkk àjjanaam moom ko, sàkk sawaraam moom ko, àttee bis pencam ba ne maa lakk ñii, maa yóbbu ñii sawara, maa yóbbu ñii àjjana. Nga doog a xam ne mbir yee jeex na, waaye dee amagut. Nun nu bëgg a àttee addina si ba nu mu tuddati, mu mel ne kenn ku ci ne léegi da ngay toog defee ne yow daal Yàlla sam Yàllaa daal, yow yaay àttee nit ñi, yaay nangam nangam. Yàlla nu Yàlla musal ci loolu. Jullit buñ gis nañ ko yéene àjjana, rafet njort ci moom, suñ làmmi wi ñu ci wax lu baax, bu nu ko munut ñuy tudd Yàlla tey jëflante ci aw yiw. Saaga ak nangam nangam yooyu yëpp ak jot la. Yéen sacrifié wu leen rek ci njub ak siraatal mustaqima, bëgg sëriñ bi, nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey, fonk seeni waajur, tegu siraatal mustaqim.
Clip benn suñu waykat bu nekk fii boo xam ne dafa defoon benn clip bu xaw a yàgg, du ma tudd tur ndax bëgguñu tooñ. Léegi mu def lu ñu tuddee renaissance la doon wane renaissance. Renaissance mooy gars yi bu ñu demee ci loge yi, bu ñu leen initier, dañuy judduwaat, dañuy dee judduwaat. Mooy seen dund bu njëkk bi dañ koy ñàkk, dund bu bees la ñuy amaat. Loolu li koy symboliser noir ak blanc la. Mooy da ngay génn de l'obscurité vers la lumière. La lumière mooy Lucifer, mooy le porteur de la lumière, moom moo yor leer gi, mu jële la ci lëndëm yóbbu la ci leer. Loolu mooy yu ñuul yi ngeen di gis, karo yu ñuul yi ngeen di gis, noir blanc yooyu ñu koy def ci seen yenn bërëb yi. Léegi mu def benn clip boo xam ne dafa indi benn waay bu taxaw ci kanamam, nekk sosiem di ko di way, moom mu nekk ci ginnaaw ci benn bâche boo xam ni daf ci def benn bët di yëndu waa ji. Mais ci ginnaaw bët bi am na benn pyramide bu fa nekk boo xam ne da nga koy gis. Pyramide bi ak bët bi am na lu muy jëmmal. Waa ji bi mu wayee ba mu yàgg, dafa xotti bâche bi, dàq waa ji, waa ji dem. Li ci garaaw mooy waa jooju, après quelque temps lañ ci teg ñu rey ko fii ci VDN bi, ñu poignardé ko, rey ko. Kenn xamul ba léegi ko rey ak lu tax ñu rey ko, mais waa ji dañ koo rey. Moom waa ji moo ko doon représenté ci commencement clip bi. Bi ñu demee ba mu yàgg mu dàq waa ji, mel na ne kon léegi moom dàq na vie am bu njëkk, vie boobu jeex na, ku njëkk kooku dee na, te feexlan waa ji après dañ koo rey. Mu ñëw léegi moom taxaw sol benn noir et blanc léegi di way. Loolu renaissance la, mooy dugg na ci affaire yi, initié nañ ko, léegi nekk na beneen nit bu bees bu judduwaat. Loolu noonu ñuy wan nit ñi ci clip yi ñu koy gis di ci fecc ak reetaan, xamuñu ne ñoom ñi ngi.